Waa Sénégal, gis ngeen lu xonk li ma andil tey. Kii mooy Ndeye Mbacke. Ndeye Mbacke, nuyu naa la, borom Leewtoo.
Fay.
Xaritu Pape Thialis Faye.
Waa, xaritu Pape Thialis Faye.
Waaw, ana Pape Thialis moom? Xanaa dañu xotti licence wala mbëri yëpp génne lamb?
Xotti ñu ko de, mu ngi waajal lu garaaw, xaar leen ko léegi rek.
Non, xoolal Ndeye Mbacke, xoolal bu ko fi taawil nag, ñu toog di xaar bi duñu gis Pape Copain kaay, kii nuy wax.
Non, xaar leen ko léegi. Léegi léegi dina ñëw, retour Leewtoo production dina ñëw léegi rek, incha allah.
Nee si saison bi.
Incha allah dina ñëw léegi.
Da ngeen tëgg lu raw li ngeen tëggoon.
Non.
Lac de Guiers de kanati la woon, Boy Niang.
Boy Niang.
Tapha Tine,
Boy Niang, Sa Thiès, Tapha Tine ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang numéro 2, yeneen du dàq yooyu dina ñëw.
Mais ngeen teew làmb ji rek, après ñuy génneel lan la, lu xew, lan moo xew?
Tamit waxuma ak yow, ñu dinañ ñëwaat, dañuy boroxloo.
Da ngeen di boroxloo.
Dañuy boroxloo.
Ah, mais Pape Thialis, namoon nañ la nag. Ndeye Mbacke nee na yaa ngi si yoon bi di ñëw. Lan la war a andi? Mën na tëgg Lac de Guiers, Sa Thiès, Siteu?
Lac de Siteu, bien sûr, pourquoi pas. Thiès mën na lu nekk.
Mën na mooy seen plan.
Ku tëgg Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Bombardier, mën nga tëgg lu nekk, dara jomb.
Dëgg Tapha Tine, Boy Niang.
Eumeu Sène ak ki nga xamante ne nii mooy, comment dirais-je, Bombardier.
Waaw.
Combat royal. Thiès sa ko tëgg.
Dëgg la.
Comme mën na tëgg leneen lu raw loolu.
Loolu, mais Ndeye Mbacke, lan moo la dugal si làmb ak say mees, say pantalon, say body? Yow Ndeye Mbacke, lan moo la dugal si làmb? Lii dafa ànd ak làmb. Lan moo la dugal si làmb? Lan moo la xër rek nga dugg si làmb?
Am am Passion bi, dëkk ak ay roi ku ci mel ni Balla Gaye 2, Zos ñooy inspiré, moo am ci ñoom cofeel bu baax a baax.
ba am fit boobu rek lan la?
Moo tax bi may jàng yoo wax rek may leen sportif, journaliste sportif, làmb laay def. Ñu wax kaw jëm su may leen làmb, loolu moom dugal ci làmb.
Làmb ngay def.
Et puis ay champion lañ, te ku leen gis yaakaar naa li ñuy def ñi mën ko lool.
Dëgg la.
Dangay am amouru def li ñuy def, am amouru toog foo xamante ni ñoom foofu la ñuy toog.
Dëgg la.
Loolu moo lay poussé ngay dem di dem ba dugg ci làmb. Mais par la suite da ngay xam ne yaa ngi def liggéey bu am solo, dañ ciy gën a ñafe bu baax a baax.
Sa yaay nan la gisee loolu, nga gis mu gis ci milieu ci làmb xar fa foofu ak loolu? Sa yaay, say rakk, say frère, nan la ñu gisee loolu?
Au début métti woon na, métti woon na torop torop, ndax paa bi day bañ, mère bi bañ. Soo waxee ne non non, loolu yëpp jigéen dugg na fii, génn fële, nga def ba sonn. Mais à la fin dañuy xam ne am nga ci wàll, dañ leen mujjee bàyyi, encouragé la bu baax a baax.
Waaw. Ah, bi nga ñëwee léegi, léegi nga def si 4 ans wala?
Non, 2 ans.
2 ans.
2 ans, décembre 2020 laa fi ñëwoon.
Waaw, décembre 2020.
Yàggul, yàggul, 2020, 2021 su ma juumul. Yàgguma ci làmb, dama cee xaw a sob tuuti rek. Mais yàgguma ci.
Am ngay difficulté yi nga rencontre si 2 ans yi?
Non, mënut a ñàkk.
Mën nga ñàkk, mën nga ñu si mosal tuuti. Mën nga dem kër Balla ñu dàq la, wala kër Modou Lo, wala ñuy suufal la, lan la?
Difficulté. Non. Musuma dem kër mbër ñu dàq.
Waaw.
Loolu musuma ko, ah, dundaguma ko, ndax du ma ne dara amul.
Waaw.
Ndax li ci kanam yaakaar naa moo ëpp li ma romb. Kenn du ne dara du ma dal, ndax ñi ñu koy dàq, li tax ñu dàq leen ay malentendu lay doon, te après day yàgg sax ki la dàq yéenay mujjee nekk ay gain.
Dëgg la.
Parce que lamb moo saytaane, te nit bu amee lamb, même pas moom, mais ñu ko wër beneen xel la ñuy xalaatee.
Dëgg la.
Mais nit yaa am esprit de dépassement, xam yow yaay kan, xam ki nga nekkal mu may, parce que dañuy naan nit ñi moom ci xel rek la ñuy rawantee. Yaa xam ne xel la, après nga bàyyi mu seet des fois. Mais day métti trop des fois, parce que du ma wax loo xamante ni amul, mais des fois da ngay wax ci mbër lu baax, adversaire am gis na da nga faral mbër bi genre, wala ñu àndal gis na nga faral mbër bi, wala nga wax ci mbër bi loo xamante ni du faveur ci moom, mu ne non, da nga ma xeex wala da nga ma bañ. Après mu indi ay haine yoo xamante ni doo comprendre. Moo tax affaire bi dafa métti trop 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 trop.
Doo comprendre.
Iba, métti na trop.
Mbër yi ngay seetaan ni, kan moo la si gën a marqué?
Li may seetaan.
Mbër yi ngay vivre nii au quotidien.
Balla Gaye 2 ba léegi comme Balla Gaye 2 dafa nekk xale ñëw ci làmb, indi beneen tuus.
Lu tax mu marqué la? Waaw.
Maa ngi fàttali ba may ràññee Balla Gaye, mu ngi doon tax benn sengoor bu ñuul ci ndigg bi. Da daan caral nii rek, su waddee rek Balla Gaye mu ngi sa kaw. Noonu laa ko xàmmee woon, di ko suivre, di ko suivre, di ko suivre ba moo gën a tax ma dugg ci làmb. Waaw, moo tax daf ma marqué.
Miinante ngeen?
Waaw, mi ne parce que sama dëkkandoo la, nit ku baax la, et puis mooy loolu, bañ ndax sa doom la may wooyee, danaan Ndeye Mbacke sama doom la.
Miinante ngeen. Doom la la. Muy jëm nag si combat bu dangereux, ma bëggoon sa xalaat tuuti moo Boy Niang 2. Loolu ban jàngat nga en tant que spécialiste de la lutte?
Combat capital la ci Balla Gaye këpp ci Boy Niang, ndax Boy Niang dafa dugg kër Balla Gaye daan raxam tëkku mag ji.
Combat capital.
Kon Balla Gaye dafa war a fayul Boy Niang, fayul, autant pour moi, fayul Sa Thiès.
Sa Thiès.
En plus wan ne Boy Niang man du ma sa morom.
Sa morom.
Boy Niang aussi day am problème ndax dafa jógee ci ñaari combat yoo xam te ni ay combat clé la, wala bu dee examen la mooy bagam, mu war cee génn diggante ma Lac de Guiers mu lanc ci Tapha Tine kazalika, même si que ñooñu daanuñu ko ba toog ci kaw dënnam.
Waaw. Waaw.
Ba gars yi ne kii di Boy Niang amul sens ci biir VIP, maanaam VIP yi ñoo ko mën ñi ci kaw. Boy Niang dafa war a prouver, war na leen carrément dama juumoon ci bee VIP yi am naa fa place. Moo tax combat bi day métti ci ñaari côté yëpp, day pesé wu.
Dëgg la.
Ku ci daanu rek di nga am lu la métti lool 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 lool.
Siteu ne de ñuy coow Siteu Lac de Guiers 2.
Loolu ànd nga si?
Gisuma loolu.
Gisoo combat boobu?
Teel na, teel na pour Siteu, teel na pour Siteu, parce que Lac de Guiers, bu ñu fàtte ne mbër bu dangereux la, moo gën a rafet palmarès ci làmb ji, à part mbër yi daanoogul. Benn défaite la am, te ki ko daan mën na daan ku ne, daan na ku ne aussi. Daan na ku ne muy Non, d'accord moo teel na trop Siteu na.
Kon yow daal d'accord Siteu Lac Siteu tey boo ko doon pousse tey, fan nga koy joxoon kon?
Non, na xaar tuuti.
Na xaar.
Xool bu baax, xam fu muy dugg, parce que tël-tël yi mën nga dal foo xamante ne ni du la arrangé. Même fekkee combat boobu yoon la pour Siteu bëre ak ki nga xamante ni moo Lac de Guiers, ndax Papa Sow la daan. Te Papa Sow mbër kaamil la, champion ak kan la. Ku ko daan am nga place ci làmb. Léegi nag moom mooy def stand by, toog xaaraat bu baax, parce que day ñëw bopp du yenu, waaye xam na bët du yenu, waaye xam na li bopp àttan. Mu toog xool bu baax, xool ci kan lay dugg, parce que am na ñu ne dafa war a bëri ak Ama Baldé, ñii ne dee dafa war a bëri Lac de Guiers. Moom daal na xool ba xam ki mu àttan, mu dem jël ko bëri, parce que am na avenir ci làmb. Te ñu ngi ko doon xaar ci combat bi, mu échoué ci, parce que combat jànk yi muy am yépp da ciy lañ ci, xamuñu pression bee koy jàpp, xamuñu bii nag mu ñëw prouvé ne am naa place ci làmb. Kon nag moo war a xool bu baax a baax, xam ne faay yi ko doon dal bañ koo dalati, parce que làmb ji moom tànk kanam la am de. Boo tegee benn pas ci ginnaaw, yaa ngi biir saako.
Mu ñu jóge waat foofu, dégg Papa Sow ne moom arrêté na la lutte. Loolu lu mu la def?
Mu nekk lu ñu metti. Papa Sow mu nekk ku ñu yàgg a suivre ba muy bëree Fass, ndax man damaa am ay mbokk Fass, ma koy suivre Fass ba mu jógee Fass ñëw Parcelle. Parcelle suñu fief la, ñun Parcelle lañ dëkk, ñu koy suivre bu baax. Mu nekk champion, ndax làmb ji moom moo ci astafurlah, à part Père Boy Kayre, moom mi am 26 victoire, Tafa Gueye topp ci, moom Papa Sow moo ci topp ci ñu avec 23. Moom moo talone fu mu ne nii, comme soo fekkee sa bindoo ko, moo talone nga xam ne mooy Boy Kayre. Kon ci xale yi ci làmb ñi fi nekk ñëpp, ndax du mag, moom moo ci ëpp victoire. Kon carrière am làmb du ko fàtte, Papa Sow. Te instant bi ñu toll nii, Siteu moo ko daan. Siteu mën na daan ku nekk. Siteu champion la, ndaanaan la, mbër kaamil la, mën na dellu sawat ci làmb, may xale sens, parce que am na xale yoo xam te ne nii amoon nañu envie wala amoon nañu ñaan pour bëri ak ki nga xam ne mooy Papa Sow. Waroon na xaar may xale yi sens am bëri ak ñoom, parce que am na lu bari lu mu am ci làmb ji, parce que Balla Gaye ngi fi, mu ngi bëri ba léegi, Modou Lo mu ngi fi, mu ngi bëri ba léegi, ak yeneen yeneen mbër yoo xam te ne ñoom ak ñoom ñoo débuté ndoo. Même si que combat bi da cee waroon gagné, dafa waroon gagné, même dara da cee waroon gagné pour garder li nga xam te ne nii mooy champion bi mu nekk, ndax toog na mën naa ne 9 ans amul victoire.
Waaw.
9 ans yi ñaari combat la ci am yëpp défaite la ci jëlee.
Dëgg la.
Ñun nag ah suñu sañoon Papa nga delluwaat sa décision boobu, parce que défaite moom dafa metti, bu la dalee da ngay xalaat ne des fois nga wax loo xam ne sax teyoo ko, des fois nit daanu na jiiñ koo xamante ni def ko dara, mais bu mu paree ba dal day xam ne défaite moo tolloo noonu. Mais Papa Sow suñu sañoon axlu làmb soxla na la, supporter yi soxla nañ la, waaye ñun reporter yi aussi soxla nañ la bu baax a baax.
Dernière question. Ndeye Mbacke, si journaliste yi la jëm wala si mbër yi?
Loolu mooy
Journaliste daa am coow problème boobu, mbër yi song la nii, Ndeye Mbacke, journaliste song la nii.
Mais loolu mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Ñi dañu nga ñi bokk ay ñu bokk teen ñooy daj ñooy lonkante doj, dañ koy waxal lan mënul ñàkk.
Ah. Ah, mënul ñàkk.
Comme ñun yaakaar naa li ñuy passé temps ak mbër yi wala ak journaliste yi moo ëpp li ñuy passé temps suñu kër.
Ak ñeneen ñi.
D'ailleurs sax man moom xam man moom su ma fekkee damaa nekk temps plein di liggéey suñu kër, 23 heures laa fay dugg. Des fois damay nuyoo rek dem tëdd, su ma yeewaatee nuyoo waat génnaat. Kon man ak ñoom ñun ñooy ay famille, ñun ñooy bokkante, ñooy échangeante, mais lu ci mën a am rek na rafet bu baax a baax.
Kon ba Ndeye Mbacke mën na dem sëy si mbër yi?
Non, kenn xamul luy am suba, ne jamais dire jamais, mais ñaanuma yàlla, parce que man pression mbëri rek attanu ma ko. Man damaa fiir un damaa fiir, sama xol dëgëru daal, mënuma gàddu yéene te jabaru mbër gis naa ne ay jàmbaar dëgg lañu, jàmbaar jàmbaar la.
Ah. Mais tey boo nee bu ñu la marié woon tey, sa mari ne la lii milieu bi da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi wala?
Damay bàyyi, jëkkër sang la.
Da ngay bàyyi. Da nga bàyyi.
Su ma ne woon bàyyi damay bàyyi. Jëkkër sang la.
Da ngay bàyyi.
Jëkkër après bu ñëwee rek yaay papa lañu tege ne moom mooy nekk sa sang, moo lay dugal àjjana. Soo moon jëkkër bu ma nee bàyyi la damay bàyyi, incha allah.
Mais Ndeye Mbacke, kontaan naa.
Maa la gën a bég.
Bu Leewtoo TV da leen abonné rek lu baree bare Leewtoo TV, kii moo fa nekk di def revue de presse, di jëli mbëri fu ne.
Maa ngi nii.
Da leen abonné Leewtoo TV.
Ayca.
Après nag ngeen ñëw nag ci Iba Kane TV moo fi moo fi
Ci Iba Kane TV dafa leer, dafa leer, non dafa leer. Iba Kane, merci beaucoup, merci beaucoup, sama grand nga, dafa leer.
Mais kii sama jigéen la vraiment, sama jigéen la, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree sincèrement, te du ma jóg di ko conseiller.
Non, yàgg naa la topp. Bi ma njëkkee gis nga commentaire
Ah.
sama vidéo, dama kontaan, dama ne suñu kër ñëpp wan leen ko.
Ah.
Ñu ne Iba Kane commenté na sama vidéo, kon Iba Kane moom mooy suivre affaire yooyu.
Non.
Ñu ne ma non, loolu jomb la, xam naa Daf lay encouragé rek nga wax ma ci lu ama am solo.
Ndeysaan. Ah.
Ma bàyyi ci xel ba dama changé méthode boobu, indi méthode bi ma wax, te ba ma ci duggee gis naa ci njëriñ. Kontaane naa la bu baax a baax, parce que dina am fierté gis Iba Kane ci face to face yi muy posé ay questions, nga kontaan ci moom, bëgg a mel ni moom. Tey boo demee ba nekk place bu mu nekk, new ñu ñoo tolloo, mais yaa ngi def li muy def. Sant Yàlla aussi, di la ci ñaanal jàmm.
Non, Da ngaa baax, borom xol bu rafet.
ñaanal la ci jàmm. Ñaanal la jàmm bu baax a baax.
Kontaan naa si yow.
Ayca, maa la gën a bég.
Merci.
Ayca, merci beaucoup.
Merci.
Ciao.
Mais doo ma jël nag.